Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ñëwaat ak yéen ci décortique série Karma. Tey mu yemoo ak épisode 9 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ami Léa, gis nañu ni lépp lu mu mën rek moo ngi koy def, bépp pexe bu mu am mi ngi koy utiliser ngir rek daal di récupérer Anna Eva. Mu mel ni kon dafa déclarer la guerre ak ki nga xam ni moo di Mazib. Mu mel ni kon seen diggante ñoom ñaar du yomb dara, ndax li golo bëgg loolu la mbëtt bëgg, te nag du yomb benn yoon, ndax Ami moom mi nga xam ni jàpp na ni jurul Anna Eva waaye mooy yaayam, parce que bi mu juddoo ba tey moom la xam, moom moo ko yor. Ki nga xam ni moo di Mazib nag, moom ak lu mënti doon itam moom mooy papaayu ki nga xam ni moo di Anna Eva. Mu mel ni kon ñoom ñaar seen dinañu naxale, dinañu du neex rek ñu daal di leen di tàggale, ndax yaakaar naa ni Ami jamono ji ku nar a jël ci moom Anna Eva dina métti ci moom trop. Mazib itam xalaatul bàyyee Ami Anna Eva. Ami nag ñëw na ba daal di wax ci passé wu Mazib, loolu lépp nag ngir rek mën koo récupérer. Loolu nag di wane rek nit bu bëggee dara fi nga xam ni fa la ko mën a yóbbu, ndax nit ak bëgg-bëggam lépp lu mu mën rek da koy def ngir daal di koy am. Ñu jàll ci Virginie. Moom nag gis na nekk na rek di fuyete li nga xam ni moo di dossier Abu yi, ba tax nag ki nga xam ni moo di Abu daal di énervé ba daal di këf dossier yi daal di koy yóbbu, ndax ci ndëngte yi nga xam ni ca la nekk bëggul benn yoon Virginie xam ko. Mu mel ni Virginie am na bu baax a baax loo xam ne moom la seet si barabu liggéeyukaay boobu, ba tax mu daal di nangu di liggéey ak ki nga xam ni moo di Abu. Ñu jàll ci beneen séquence. Mazib gis nañu ni li ko Ami déclaré la guerre métti na ko torop, ba tax nag mu am lu ko métti ne ci kër gi di xataraayu ak di wax ci kaw, di yuuxu lu nekk mu dugg ca génn. Waaye Bassir di papaayu Ami xamal na ko bu baax ni na xam ni rek affaire bi yombul ci moom, waaye yomb ci ki nga xam ni itam moo di Ami, ndax nag dafa métti nga yor sa doom ba benn âge bi ñu bëgg koo nangu ci sa ay loxo, te ku nekk xam na diggante yaay ak doom ni mu sensible. Ñu jàll ci maamu Ami. Moom nag mu ngi conseiller Ami ngir rek mu daal di bàyyi ni nga xam ni noonu lay def saa su ne, te mooy rek day topp xolam. Xol nag nekk na loo xam ni ku ko topp rek mën na laa dugal si guuta, ba tax parfois di nga bëgg dara waaye faw nga utiliser sa xel ngir rek nga mën cee am ndam. Waaye bu fekkee da ngaa jiital sa xol di xët-xëti di lu nekk rek nga dem ci ak xët-xët, mën na laa yàqal lu baree bari. Te Ami gis nañu ni depuis série bi commencé ba tey noonu lay demee, moom lu nekk ci xel ci xolam rek loolu lay si loolu lay topp, te loolu nag mën na koo yàqal lu baree bari. Ñu jàll ci Ousseynou ak Khadija. Ñoom nag gis nañu ni ñoom ñaar ñëpp seen comportement dafa changé, te loolu bi seen yaay génne àdduna ba tey la. Mu mel ni kon yaay lu ñu fay wane rek mooy yaay dafa am solo si njabootam, ndax tey jii nii famille bi nga xam ni moo di famille Bassir nañu daan dundee, ku nekk xam na ni ci harmonie, mbégte ak bànneex rek la woon. Waaye depuis nag bi nga xamee ni ñàkk nañ seen yaay, muy seen papa di xale yi, amul kenn koo xam ni yaa ngi dund dund normal bi nga xam ni moom nga daan dund. Mu mel ni kon yaay nekk na loo xam ni lu am solo la ci famille te kenn mënu koo remplacer. Ba tax nag ki nga xam ni moo di Bassir moom it am na lu ko métti trop, ba tax mu ciy waxtaan ak Ami Léa. Ki nga xam ni nag moo di Khadija moom su mayuwul fa muy mujjee rek du neex, ndax moom à part naqar bi nga xam ni deewu yaayam teg na ko ko, tax na nag muy dugg si yoo xam ni nag su dul noonu la, bay farantu ak am yeneen xarit yu bees. Te nag ku xam ku gis ki nga xam ni moo di Khadija xam ni xale la, te it nag maturité ma des na, te ki muy àndal moo ko mag fuuf, ëpp ko xel, te su mayuwul rek mën na koo dugal ci loo xam ni waru ci woon a dugg. Ñu jàll ci Ndeye Marie. Ndeye Marie nag moom gis nañu ni dafa mérité instant yi daal di am bonheur, daal di heureuse, ndax Ndeye Marie bi série bi commencé ba tey gis nañu ni moom ñeneen ñi lay jiital, muy loo xam ni lu jafe la, ndax nit ku nekk sa intérêt ngay xool, waaye moom lu ay xaritam bëgg rek mu nekkal leen ci di leen défendre. Ba ci Ami Léa mi nga xam ni daa nangu Mazib ci ay loxoom, waaye terewul tey jii fu mu taxaw di ko défendre. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Charles mel na ni rek ko bëgg la, te nag mën naa mu nekk kiy apporter bonheur ci vie wam. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag kër Bassir li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji day wane rek li nga xam ni moom moo am di dëgg-dëgg li am ci réew mi, te mooy à chaque fois sa passé mën na la rattraper. Ba tax nit boo tolloo ci waxtu ndaw, yaakaar naa di def lu baax moom moo gën, ndax da nga war a sóoraale ëllëg, ndax parfois nga nekk ci sa ndaw naan toll ci def ko weesu ko ba ko, waaye nag bis boo ca weesoo ba dem nag ba bàyyi ko ba nekk kilifa mën na laa dabaat, te su boobaa mën na laa sonal. Ndax tey jii Bassir infidélité moom moo indi li nga xam ni moo am ci kër gi yépp, ndax ay doomam jàpp nañu ni loolu noonu moo tax seen yaay daal di gaañu, ba tax nag mënatuñoo nekk ci jàmm ak moom. Muy situation boo xam ne bu métti la, te ku nekk nag war nga koo mën a éviter. Ni ñu koy éviter mooy bañ a topp sa bakkan bi nga xamee ni yaa Ngi nekk ndaw, ndax ëllëg kenn xamul kuy nekk kilifa wala nag borom daraja. Ba tax ku nekk rek war ngaa rafetal sa yoon. Bu ëllëgee boo nekkee kilifa ci réew mi, du am dara loo xam ni mën nañ koo taxal ci sa der. Ñu jàll ci Amileya. Moom nag mel na ni góor bu mu gis rek il faut mu sikkal la. Ba tax bi leen Ndeye May di wax waxu Saar la, mu daal di rek di ko araftu naan ko rek na def ndànk. Waaye Ndeye Marie nag wax na ko boppam, ndax xamal na ko bu baax a baax ne ko loolu la ko doon wax ci Abdou Mazib, wala nag daa bëgg rek daal di ñëwaat nangu ci moom Charles. Muy loo xam ne nag li ñu naan dëgg kaani la, kooku tuuf mu toxoñu. Ami xaw na koo laal, waaye li ko Ndeye Marie wax dëgg la, ndax Ami moom day mel ni rek ku égoïste, boppam rek lay xalaat, alors que Ndeye Marie moom xalaat deful defeewul noonu. Dafa jot mu daal di am bànneex nekk ak koo xam ni dina ko mérito. Ñu jeexal ak Virginie. Moom nag Sali Diop bi mu gis ci dossier Abu yi nekk na loo xam ni lu ko jaaxal la, ba tax mu bëgg a xam kan mooy Sali Diop kut ka kut. Waaye bi mu ko laajee Waly di frère Abu bi, da koo gaaw a freiné, xamal ko ne ko kooku kenn du ko tudd, kenn du ko laal, te nag problème yi ngay dund ak Abu, bis boo fi tuddee tur boobu, lu ko raw moom ngay dund. Mu mel ni kon Sali Diop moomu koo xam ni kenn du ko tudd la, koo xam ni rek moom ak Abu la ñu seex, yaakaar naa kenn mënu koo wax, ndax li tax rek ñu bañ koy ku ko tudd nekk na loo xam ni lu doy waar la. Xanaa ñu topp leen rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, woye leen di abonné ci 5 TV, bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.